Sëñ Amdi, ginnaaw bi ñu sante Sëriñ Makumba ak ñi mu àndal ci xasaay di si Ahmadou Bamba yi, ñaar bokk na ci li gën a tax suñu xel dal. Bi ci jëkk mooy agsi ñuy jàng xasaay di si Ahmadou Bamba. Juróom su ngeen ko defee di ngeen am leer gu mel ni leeru jant bi. Xam leen ni jaamu Yàlla ga ca gën mooy jaamu Yàlla ci bopp waxtu. Waaye ci biir julli gi moom yëg naa ci loo xam ne moom yëg gi mu ko yëg ba tuur ay xiiwal ci biir julli gi. Man mi topp ci ginnaawam te jige ko, miin ab jiiteem, miin ab tareem, xam naa ni julli tey gii moom bokk na ci julli yi gën a sori ci moom. Sëriñ Moustapha Bassirou nag moo ko waxoon ni ko bala ngay xam sama doole ci yow ma wan la ginnaaw. Loolu sëñ Moustapha Bassirou moo ko waxoon. Toog naa it sëñ Moustapha Bassirou woo ko, bi mu koy woo dani Cheikh Modou la ko wax, Cheikh Modou. Bu ko woon waxoon neneen it mu doy sëkk, ndax sañ na ko wooyee nu ko neex, waaye Cheikh Modou la ko wooyee. Kon Cheikh Modou bu ko Yàlla dogalee cër boobu am, mu ñëw fonke nii lii, ñun day dalal suñu xel.
Ñëpp Cheikh Modou Gueye la ñuy teeru. Lu tax ñu koy teeru? Looloo jaral laaj. Maam Mor Anta Sali Mbàkke fa mu gërëme woon Maam Jaara, fa leen ko gërëme, jox ko ak ngërëm mu mat ngërëm. Cheikh Modou Gueye yàlla na nga fi yàgg te wér, muy Poroxaan. Ku la dama ne ku ko lekk man di ku ko rey génnum réew. Réew mi Cheikh Modou Gueye fi njëkk a dégg Cheikh Pikine. Man a Kora dem nanu ba kër sëñ Touba yëgal leen ni ne Cheikh Modou Gueye dafi ñëw. Sëñ Bada Fall yëg na ko, képp ku fi nekk tey suuf si tey am na teraanga de. On peut demen bu demee ba barkel Cheikh Modou Gueye tax moo fa jaar.
Di sant bu baax nag Cheikh Modou Gueye, ndax moom mii kat daf ñoo dimbali, ndax bi muy nekk fii ci koñ bi, terrain football bi mooy stade Alassane Djigo. Soo fi jógee ba kër Jibi Sarr di kër chef de quartier bi, ñetti kër yi murit ñoo fi nekkoon, muy kër Baye Modou Thiam, Baye Samba Thiam, kër Baye Ousseynou Diop, kër Baye Mor Niang ñoo fi nekkoon di kër yi murit. Tey nag jaaxanke yeeg pël yeeg séeréer yeeg koo woo mu ne Mbàkke, te loolu lépp grâce à Cheikh Modou Gueye. Moo fi njëkk indi daayira di jël ay kayit di ko jëlee université di ñu jàngal ay xasida. Tey nu ñu mën di mel ci àdduna grâce à Cheikh Modou. Kon nag dañ koy sant, surtout nag li ma defal tey, te leer na ma leer Yàlla ki mu ko defal muy suñu wayjur, xolam sedd na guy, ndax lii képp la bëgg, lii dong la bëgg. Am na fu mu tegoon Cheikh Modou Gueye di ko bégee. Kon nag Cheikh Modou su defee lii tey, leer na ma ni xolam sedd na. Man awma ay kaddu yu ma wax sax ndax xol bu sedd guy.
Ndax moom fu mu dal moom. Ne moom Abdou Mbengue loolu ñàkku ko de. Ne bu dul dara di Balla Mbengue. Ne sëñ Balla moom. Ne waa Poroxaan la. Waaye teewul moom sëñ Abdou Mbengue mi. Ufu bi ahadin. Inna ahada kaana mas'ulan. Ne kóllëre gi la jàpp. Ne jàpp nu nag bu baax a baax a baax. Ne maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di ko gërëm bu baax tamit. Ne awuma lenn lu may def. Muy laylatul xadr. Di gàmm lu mu mën doon. Ne lu ma yëngal ci sëñ Tuubaa rek. Ne moom Abdou Mbengue mi danaa ko gis. Wala ma gis ndawam. Ne sant Yàlla bu baax tamit. Ne ndax wax ji mën naa bañ a gudd. Ne jëf bu matee. Ne wax mën naa bañ a bari. Ne ñi fi nekk ñëpp. Ne samay mbokk lanu. Samay xarit lanu. Samay wollere lanu. Ne bëgg naa leen lool. Rawatina jàngkatu xasida yi.
Ne sëñ Amdi nag.
Ñoo bokk baay.
Ne ñoo bokk baay.
Maa ngi fàttaliku.
Ne maa ngi fàttaliku.
Bi ñuy soog a ñëw fii.
Bi ñuy soog a ñëw fii.
Maa soriwul 1960.
Sorewul 1960.
Ndax fii laa duggee école.
Ndax fii laa duggee école.
École primaire fii laa ko duggee.
École primaire ne fii la ko duggee.
1960 la.
Te 1960 la ko dugg.
Kon nag.
Ne kon nag.
Fii moom.
Fii moom.
War nañ xam ne yàgg naa fi.
War nañ xam ne yàgg naa fi ñëw.
Sama baay.
Ne baayam.
Wóllërante lool.
Wóllërante lool.
Ak Baye Moussa Ngom.
Ak Baye Moussa Ngom mi.
Wóolu ko woon nag.
Ne wóolu ko woon nag.
Wóolu goo xamee ni.
Ne wóolu goo xamee ni.
Toll na fi.
Toll na ci.
Bu ko ne woon bul fanaan Ndakaaru.
Bu ko ne woon bul fanaan Ndakaaru.
Du fi fanaan.
Ne du fi fanaan mukk.
Donte taalibe Sëñ Basiru.
Donte taalibe Sëriñ Basiru la.
Waaye wóolu na ko.
Waaye wóolu woon na ko.
Wóolu goo xamee ni.
Wóolu goo xamee ni.
Ñun ñëpp.
Ñun ñëpp.
Ku ci musaan tawat.
Ku ci masaa tawat.
Wala ngay examen.
Wala ngay examen.
Lu mu mën doon tamit.
Wala lu mu mën doon tamit.
Baye Moussa.
Ne Baye Moussa rek.
Man ma fàttaliku man.
Ne moom li mu fàttaliku moom.
Fanaan naa fii.
Fanaan na fii.
Ma sibbiru woon.
Daa sibbiru woon.
Ñu indi ma fi.
Ñu indi ko fi.
Ci Baye Moussa.
Ci Baye Moussa.
Sama waajur yi dellu.
Ne waajuram yi dellu.
Baye Moussa ne bàyyi leen ko mu fanaan.
Baye Moussa ne bàyyi leen ko mu fanaan.
Néeg bi laa fanaan.
Ci néeg bii la fanaan.
Kon nag ñëw bii moom.
Kon ñëw bii moom.
Lu bari lu mu tekki.
Ne am na lu bari lu mu tekki.
Defar na waa Pikine, defar na impôt domaine, Seex Moodu góor yabu la. Defar na waa Pikine, defar na waa Pikine. Ana waa Pikine yi? Ana soppey Seex Moodu Gueye? Ana soppey Seex Moodu Gueye? Defar na waa Pikine, defar na waa Pikine, defar na waa Patte d'Oie, defar na waa Amosis.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina ñi nga xam ne ñooy seetaan seen télévision bii di Dak Médina. Tey nag ñu bàyyi ko ba Médina ñëw fii ànd ak Pencum Touba ci seen émission bu mag bi nga xam ne moom la leen Serigne Mbacké Touré Barikalla di defal saa su ne ci télévision bi. Tey nag ñu ñëw fii ci Pikine ànd ak kenn Cheikh Modou Guèye moom Cheikh Moussa moom Serigne Bassirou. Ñëw fii ci Pikine fekk fi ay taalibeem yoo xam ni da leen di defal ak ngan, waaye ngan gi nag dafa mujj soppiliku ak cant. Di siyaare Cheikh Modou. Gis ngeen boobu ba léegi ba nu déparé Patte d'Oie ba léegi mbooloo mi ànd ak Cheikh Modou Guèye yëpp ñi ngi nii àndandoo ak Cheikh Modou ngir ñu yaatal jataay bi. Di siyaare bu baax Cheikh Modou Guèye moom Cheikh Moussa moom Serigne Bassirou, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te mu wér. Waaye noonu it la ñuy siyaare bu baax a baax mbooleem ci jànkati xasida yi nga xam ne ñu ngi fi, ku mel ni ñoom Cheikh Ibrahima Thioune Madior, ñoom ñëpp, Serigne Vieux Thioune, Serigne Makumba Dieng, jànkati xasida yëpp daal ñu ngi fi, ñu ngi fii ci Pikine àndandoo ak Cheikh Modou ngan gi nga xam ne moom lay def fii te télévision bi di Dak Médina di ko def, ànd ko sunu caméraman bi di Serigne Adama. Ñoo ngi leen di nuyu, waaye di siyaare directeur Serigne Malick Ba ak mboolem waa Dak Médina ak yëpp, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Kon ñu demee génn ci biir ba ci kanam incha allah.
Defar na waa Pikine, defar na waa Pikine, defar na waa Patte d'Oie, defar nga waa Patte, defar na waa Pikine, defar na waa Pikine, defar na waa Patte d'Oie, defar nga waa Patte d'Oie, defar nga waa Amokat, defar nga waa Amosis, defar nga waa
الأراضي كسماوات.
تبكي الليالي عليه.
لا إله إلا الله.
الأليم وأجمع الخطوات.
وقلبك ولا
سادات الواتي.
كسماوات.
كانوا عبادا بطاعة لربهم وكان جل له ربا بمنات.
عبادة.
طاعة لربهم وكان جل
له.
كانوا يهودون كل ورد
Mbooloo bi, ñaari loxo ca kaw ñu màggal xasaayid bi, jar na ko. Ñaari loxo ca kaw ñu màggal xasaayid bi ay ca waay.
كانوا إذا ليل شكر خامو سرا. Ku sopp Borom Tuuba booy faatu di tàbbi aljanna.
Jàngkat bu la ni jànguma ngir xaalis, waxu dëgg. Man juróom a tax may jàng. Sëñ Ibra, laaj ma juróom yi. Lislaam juróomi ponk la. Man juróom a tax may jàng. Juróom yi laaj ma ko. Yàllaa tax may jàng, yonent bi, Sëriñ Tuubaa, nit ñi ak xaalis. Fu ñuy jànge foo ne, bu ma yëkkatee xasida Sëriñ Tuubaa, ña may jox ma gënal ñi ma joxut. Xam naa fi ma ko teg nag. Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Basiiru Géey ca magi jàngkat ya la bokkoon, da koy jàngal xasida gu ñuy wax Fusti bi sarfil asanaat. Sëriñ Tuubaa jëllu ko ci ginnaaw sàkke bi, jox ko ñaari dërëm, ni ko sittu naa Mariama yaayu yonent Yàlla Isaa moo la ko jox. Amul benn jàngkat bu mas a jàng ci kanamu doomi Sëriñ Tuubaa te neexalu la. Jàngkatu xasaayit bu dee jàng da nga koy neexal. Ndëndum buur la nag, kenn du ko tëggal baadoo la. Léegi nag programme bi la ñuy tàmbali, ndax du fanaan incha Allah. Waaye ku ma fi jox micro ku ne, calculer ni 10 minutes nga am, 10 minutes. Fu ma jógee taxaw, boo doonee nandite danga mooy jox rek.
Masana Jaara si géej gi àddina mënu ko xam ngeen seewal jinne aw fekk maali kenn mënu ko. Soxna Jaara si géej gi àddina mënu ko xam ngeen seewal jinne aw fekk maali kenn mënu ko. Bismillaahi teema jóg way fi gën di fi la way ñoo ma jommalul boppam Soxna Jaara moo jee Soxna Jaara sa géej gi àddina mënu ko xam leen seewal jinne aw fekk maali kenn mënu ko. Ba muy del ci ñaata yaram wa def wow ndaw Soxna Jaara bu géeyoon kon mbindeef yi tey doonoo bew. Géej àddina mënu ko xam leen seewal jinne aw fekk maali kenn mënu ko. Boo demoon sa xëb cuune doon woon kii nu woolu dañ la dal xajul ci am nen Soxna Jaara la woolu. Boo defoon ko xëb cuune doon woon kii nu woolu dañ la dal xajul ci am nen Soxna Jaara la woolu. Mës la julli te jàppul, mës la julli te weeru door a xëy sangam tuubal dal di war këram booba. Mës la julli te jàppul, mës la julli te weeru door a xëy sangam tuubal dal di war këram booba.
Kon ñu ngi koy ñaanal ci barke Cheikhul Khadim, li mu yéene taalibe yi, yal na ci am lu kawe njortam, yal na ko ci suñu borom defal lu kawe njortam. Pape Gorgui, maa ngi lay nuyu.
Du tey lañ mos a daje ci jotaay bu mel nii. Bi ñu njëkk a daje ci kër Serigne Abdou Karim Mbacké, am na kàddu yu ñu fa joxlante woon. Ba ñu añee ba pare, ma ne sëñ bi, kii day ndaw loo xam ne nii am na yéene ci réew mi, dama bëgg nga ñaanal ko. Booba moom mi yaakaaruloon sax ne dana doon ministre. Ma ne sëñ Abdou Karim, ñaanal ko mu doon ministre. Foog naa bañ ci jógee ci lañ la nommé ministre.
Kumba Ndoofeen yaa seere Borom Tuuba falak jeeg Borom Tuuba defal na lay jaloore. Muhammadu ya Rasulullah. Busin Kumba Ndoofeen yaa seere Borom Tuuba falak jeeg Borom Tuuba defal na lay jaloore. Bu leen filmé de, génne ko. Bu leen filmé, cassette bi génnagul.
زنني خير الخديم المصطفى. فإنني أخدمه بمساء. أخدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى. من سنى يكون أبدا يردي بالذي كخدمتي بلا. فخره دلال لله ينخاد لي منه بالحلال. مداد قبل لنا لبرولي مدى لنا مثله كل ولي. مداد مدى لنا ما غيوبي وكف سلمى. مدى إنه ناسك مدى كفاني الإداء والبلوى. من إليه خدمة الخلاصات روضته إلى الخيام أسماء. ردي عني شدو جيلاني عليه الوان الذي أخلاني. ردي عني شدو أبو الحسن عليه الوان يخلد الأسنان. ردي عني ستو تيجاني عليه الوان المبيد الجاني. جزى الإله المصطفى خير الجزاء كما تقبل ووعدنا الجزاء. صلاة من كرمه يرخى على الذي دون المراء الخالي. صلاة من كرمه يرخى على الذي دون المراء الخالي. Ma jóg bàkk njaag mi boroom cant yi.
Ba ngeen xam ni njaagay Sëriñ Saaliw ma jox bakk njaag mi baram jàng ba ngeen xam ni njaagay Sëriñ Saaliw ku sopp borom jannatul maxwa sigil bakk maam Soxna Faat Jaxate moom la buur Yàlla jagleel Sëriñ Saaliw ci saayir sa lay tàmbalee baatinam ba ngeen xam ma xaamaam Sëriñ Saaliw ma xaama ki Muusa wa kallamu laay moom la buur Yàlla jagleel Sëriñ Saaliw bu yomal xiyaame ca bit penc ba la ñuy xam garaatu baayu Sëriñ Seex Saaliw xasaayit ga Seex Bamba naan ik fi nii ca leenem turam wa mooy Sëriñ Saaliw wahab lana nuurun ala nuurayni ay Mbàkke nangu defal saadatu daarayni. Seex Moodu yaay xutbuna, yaay xawsuna, yaay maam, yaay Mustafa aleykum salaam. Ku sopp Seex Moodu Gey ayaay maadul asriya diyaamu la sala fi saatika diyaamu. Seex Moodu yaa nu jaral nuyoo di fondiraam laa la yaati bikal maraam. Seex Moodu yaay suñu ndey di baay di mag di maam, yaa di sëriñ, yaa donnu mbar ma ndaam umul masaakiini kasaalay taamu baayu Seex Masamba kansul faqiiri yow la réew mi taamu.
Wa barakaatu. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér. Mbooloo mi maa ngi leen di nuyu, di leen di baalu àq, di leen di baal àq, di beral nuyoo nag sunu gan, ñu teeru ko it, am mbégte it recevoir ko fii ci commune bi tudd Pikine Ouest, ci département de Pikine, muy sëriñ bi Cheikh Modou Gueye. Maa ngi lay ziar, di la nuyu ci nuyu yi gën a tedd, di la sant it ci xéwal yi nga xamante ne sa jéego yi nga def ci sa tànk yi dëgg ko fii. Xéwal gi képp ku fi nekk gëm naa ne booy ñibbi di nga ci yóbbaale. Merci pour tous les services rendus à l'État. Serigne Touba day fekk nit koo xamante ne tey ca ña ko doon xeex démb, mu defar ci nit démb ba mu yem ak ñoom dayo ci xam-xam, waaye fekk ko fa, jël ko yóbbu ko ca la nga xamante ne moom la bëggoon, ba ku ko gis doo ko mën a ràññee. Boo ñëwee ca la nga xamante ne moom la ko nasaraan na doon xeexee démb, di nga fekk kooku mu fees dell ca la nga xamante ne moom lañ doon jàngale. Waaye boo tourné ci wet bi, da nga ko fekk mu fees dell ak Serigne Touba. Maanaam le combat des civilisations dafa am lu baree bare loo xamante ne ci différentes facettes lañ koy xeexee. Kon tey bu ñu jàkkaarloog cheikh bi, dañuy sant bu baax a baax Serigne Touba, xam ne moom rek a mën a defar nit, moom rek a mën a def ci nit lu ko soob, te bu ko defee ba pare kenn mënu ci dara. Naa ñëw fii man ndong naan maa ngi woote di wax Serigne Touba ndax di ngeen fi gis ay nit. Sëñ Modou ngi nii, amoon na ay naataango yu mu nekkaloon impôt et domaine, nañu woote ba xam. Kon Serigne Touba rek ay def lu ko soob, def ko ci ku mu bëgg, jaarale ko it ci njaboot boo xamante ne ci njabootam fam ko mën a jaarale, muy Serigne Moustapha Bassirou Mbacké.
Kon cheikh bi, lenn rek mooy li nga xamante ne moom lañ bëgg a def. Délégation bi nga xamante ne moom nga yabaloon, ñu ñëw ci votre sens élevé de la République, votre sens dit républicain averti. Vous avez voulu impliquer, informer toutes les autorités politiques et administratives. Bu la neexoon doo ko def, puisque lii Serigne Touba jox na la quitus bi pour nga def ko ba pare. Waaye nag da ngaa xam ne da ngaa bëgg a dimbali ay jaam. Ñooñu la ma leen waxoon lu leer la. Ca lañ ñuy invité, moom moo ñuy jox. Amuñu dara lu ñu fa yóbbu, dañuy dem jëlee fa yóbbu suñu kër. Kon moom moo ñu bëgg a dimbali, moom mi ñuy invité. Kon sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Fii nag Pikine Ouest bii nga xamante ne Yàlla dogal nañu koy jiite, uppalewuñ la ci, parce que yaa ñu fi jiitu, fii nga defee lépp. Kon ñun ak yow ñoo bokk dëkk bii nga xamante ne ci lañ nekk. Kon munuñ laa gën a bëgg dëkk bi. Liñ lay njëkk a ñaan mooy ñaanal Pikine Ouest mu nekk ci jàmm. Ñi nga xamante ne ñoo fi yeewoo ñépp, ku ci nekk Yàlla na Yàlla def jàmm ci yow ak sa njaboot. Ku ci nekk la nga xamante ne yaa ngi koy wut di njëriñ ci yow, Yàlla na la ko Yàlla yombalal. Buñ ca paree nag, la nga xamante ne moom la ñuy ñaanal réew mi yépp mooy nga ñaanal président de la République Macky Sall, Yàlla taxawu ba lii nga xamante ne am na ko mbébét ci réew mi, Yàlla may ko mu mun koo mattali.
Nee moom Cheikh Modou dey moo njëkk a yegsi. Nee moom bi mu yegsee, nes tuuti Serigne Mountakha yegsi. Nee bi Serigne Mountakha yegsee, Cheikh Modou Gueye nuyu ko. Nee daal di koy jox addiyam. Serigne Moustapha Bachir génn. Serigne Mountakha nuyu ko. Nee moom it Cheikh Modou mu nuyu Serigne Moustapha Bachir. Nee Serigne bi nag, Serigne Mountakha ne ko: Mbàkke, dama bëgg nga xam ne bi may ñëw fii ci yow, indaalew ma xel, indaalew ma tam jikko. Li ñu bokk muy ndey ak baay, dama koo jaay jënde ko ak taalibe. Su may ñëw di la seet, jàppal ni sab taalibe rek moo lay seet. Indaalew ma jikko, du mën a mukk sëriñ bi nii la ma waroon a jàppe, wala fii la ma sëriñ bi waroon a teg. Indaalew ma it xel. Nee loo bëgg rek, moom rek laa bëgg. Jëfal loolee ci man. Ne bi mu noppee gis sëriñ bi nag, loolu la jooxe ci ñi fi nekkaloon Sëriñ Bamba. Ba tey jii nag mu doon Sëriñ Tuuba. Ne léppam ak taalibe rek la. Ne Sëriñ Moussa tamit bari na loo xamee ni Sëriñ Moustapha bëgg na ko cib taalibe, xëy na jotam may ko mu def ko, ci Sëriñ Moussa la koy awale. Nee na moom de ay yooni yoon ne seq nañu ay jataay, seq nañu it ay jëf. Loolu nga xam te ne nag ñoom sëñ Modou Faye mii ak ñoom Sëriñ Modou Ñag Murid Sadiq fekke nañu. Ne fekk na ko Géejawaay, ñuy tabax kër sëñ Moustapha Bachir. Ne mu sas Cheikh Modou 100 barigo ciment. Ne boobu Cheikh Modou ngi ànd ak Sëriñ Abdou Cissé. Sëñ Abdou ne ko nan dem boole ko ak Sëriñ Moustapha Bachir. Boobu 100 barigo ciment, naka lañ koy sase nit? Ñu fekk sëriñ bi Pout, ñu Ah, ma nga fa de. Ma ne ko ah, daf maa sas 100 barigo ciment. Mu ne ah, Moussa de ne moo ab gàjj la rek, ne fonctionnaire boo xamee ni li muy fayeeku matul 20,000, bëgg cee dundal njabootam gépp, nga sas ko 100 barigo ciment. Waaye nag cheikh bi yow dalaa bëgg a dimbali, waaye na nga fexe rek, na nga ko def ndànk rek, bon incha allah dina mat ak jàmm. Te tey jii de ñi ma àndal de xam nañu ni li ma gën a yomb ci àdduna mooy ciment. Am naa lu jige 10 kër yoo xamee ne bu ci nekk boo xoolee niñ ko tabaxee jege na 400 millions ci zahir rek. Ne daana ñëw di ko seet si, ne su ñëwee nuyu ko rek, ne ñu waxtaan, ne buy dellu këram rek, ne chauffeur am koso ak si waat ci moom cheikh bi, ne ko sëriñ bi nee na yére bi nga sol nang ko summi jox ko, ma summi jox ko. Ne su ma ñëwaatee ziyaar ko, su ma ñibbee kër ga nes tuuti daal di séenaat koso, mu ne ma yére bi nga solo, ne sëñ bi ne nang mu ko jox, ma jox ko ba mu mat 10 grand mbubb ak ñaar. Ne li ci yéeme tamit mooy musuma gis mu sol ci benn, kon lépp lu ma ko jox rek ne daf koy joxewaat. Waaye tey jii de defe naa grand mbubb moom mën naa toog at ba at mi dellu si, bu ma sol tey bu subaa du ma ko solaat. Ne loolu lépp nag wane ni inna Allaha laa yudii'u ajra al muhsinin fa kullu man mithqaala zarratin amil xayran raa jazaa'uhu wala tammil. Ne Yàlla du neenal benn jëf, lépp loo def lu toll ne pepp suuf ci lu baax di nga gis pay ga. Ne moo tax xale yi tu tànk yi ne ma ñëw di leen sant si ndax seen taxawaay ne dafa rëy lool, dañoo am pasteef tey tu tànk seeni wayjur téye wuñ leen tamit, dañ leen a bàyyeeg man. Loolu moo tax dañuy ñëw ci samay jàng ba 1 heure du matin, 3 heures du matin, mbaa ñu fanaan. Waaye bu ma defaatee tamit ñu daal di boolu ñëwaat. Loolu nag moo tekki nag ñëw ci seeni wayjur, nangu nañu li ñuy def. Moo tax ma ni nag tey jii naa ñëw nag sant leen bu baax, gërëm leen bu baax ci seeni kanamu wayjur, won leen ni gone yi nii rek la ñu nekk, lii rek la ñu ànd ak man ci ngir Sëriñ Tuuba. Lim ciy teg tuuti rek balaa muy wax ak monsieur le maire, damay sant xale yi ci ñetti yëf. Ne benn bi Sëriñ Tuuba moo ko bind, moo ko bind ci Tazawudul Siqaar, ne yaa ayyuha sibyaan laa tastaqilu anil huda bil ulumi saxilu fastaxilu bil hifsi wa tilaawa wajtanibu majalis saqaawa. Ne Sëñ Tuubaa nee na yéen ndaw ñi bu leen soxlawoo lu dul ak njub, na ngeen jub te am jom tey jàng. Bu ngeen jàngee tamit na ngeen ko wattu, na ngeen moytandiku barabu texe yee di foo xamee foo xam ni boo fa.
Demee bu waxtu jotee doo fa mën a julli, na nga koy moytandiku barab yooyu. Ne boo ko bëggee nag, boo ci bëggee mucc, wa lazimu man la yazaalu habida li rabbihi ila hudahu xaida, fa kullu man baadara waqta siqari ila alhuda istaraaxa waqta alkibari. Wa man tadaaraka lazi qad faata min allaqa wa amara al awqaata bi tawbati nasuh wal iqbaali illa Allah faaza bil kamaali. Haakum nasihati lakum wa tarbahu dunya wa uxra ma qawmi aflahu. Ne Sëñ Tuubaa nee na képp koo xamee ni dangaa bëgg a mucc ci seytaane ak bërëbu texe yi di, na nga takkoog koo xamee ni itteem yépp mooy jaamu Yàlla. Bu boobaa dama lay xëcc, loolu dina la xëcc ci jubam googu. Te képp koo xamee ni gaawantu nga ci sa waxtu ndaw jëm ci jub, astaraxa, di nga noppalu ci waxtal kibari boo nekkee mag. Ne képp koo xamee ni xool nga sa bopp, gis ne am nga bàkkaar yu bari, am na waxtu yu bari yoo xam ne sànk nga ko te ci lu neexul Yàlla, nga bëgg ko dab dabaatal ci tuub gu sell ak tuub gu xam ni jublu Yàlla gu wér, ne faasa bil kamaali, texe nga. Képp koo xamee ne rek def nga prise de conscience, xam nga ni nekkoon nga ci lu baaxul, nga fas yéene lépp loo nekkoon te mu doon lu safaanoo nga wàccu ko, te mu wóor la ni doo ko lekkaat. Sëñ Tuubaa ne texe nga. Waaw, ne ko nee na hëekum nasihaati bii day sama laabire la. Fa tarbahu dunya wa uxra maa qawmi aflahu. Lii ma wax, képp koo xamee ni wàccu nga lépp lu bon lu la jiitu woon, nga fas yéene waxtu yi nga jublu, nga jublu ci Yàlla, ci tuub gu sell ak topp Yàlla, da nga nee na texe nga. Te bu yowmal qiyaame di nga ànd ak mbooloom ñiy dem aljana. Ne mu ne yéen nag xale yi, qul kaatiman li durri wal buusa tanaal qasdan wa taidu jiila yaa mutaallim. Ne yow mi jàng, nekk élève wala étudiant, na nga nëbb say difficulté ak méthode yi ak métit yi, danga koy nëbb. Boo bëggee jiitu say maas, laa tuxlilu sakwa fa kun mutajallidan hatta tazuna naas annakum al amr. Nee na bul bari jàmbat mukk. Booy jàng bul bari jàmbat naan aw ma lii, aw ma laa. Nee na muñal rek. Fa kun mutajallidan, da ngay dëgërlu, hatta tura naas, ba nit ñi foog si nag annakum al am, yaa ngi fees dell ki xéewal, fekk li ngay wee Yàlla rek moo ko xam. Laa tastari bi risqi is rabbul wara mutakaffilun risqi lazi yataallamu. Bul tuntuñi fu ne nga fay wuti ay feem di jaay sa ngor, xamal ni Yàlla mooy wërsëgal ku ko soob. Nit koo gis am na ñaari biir, biiru boppam ak biir bàmmeelam.
Biiru bopp sunu borom nee na maa ko yor. Wa ma min daabatin fi l ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqaraha wa mustawdaha kullun fi kitaabin mubin. Ne amul dara luy dox ci suuf te du moom Yàlla moo yor sa wërsëg. Bañ naa ko sax ba mi ngi ma bind ci lawhul mahfuz. Waaye sa biir bàmmeel loo fa deful doo ko fa fekk. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi xayran wa ahsanu ajran wastaghfirullah inna Allaha kaana xafurun rahiman. Ne lépp loo dawal ci yiw ngir sa bopp di nga ko fekk fa Yàlla. Boo nekkee extérieur, yónnee Sénégal ay xéewal, bëgg ñu tabaxal la kër, boo ko joxee koo xamee ni ragalul Yàlla, mën naa am boo ñëwee doo fi fekk dara. Waaye Yàlla moom nee na la nga dawal ngir sa bopp nga jox ko ko, tajiduhu, di nga ko fekk, inda Allahi huwa xayrun, muy yiw, wa azam ajran, muy pay gu rëy. Ne man Yàlla duma sànk jëf, maa koy jëf, maa koy ful. Kon nag xale yi, lii ngeen di def, na ngeen doyloo sunu borom, na ngeen doyloo Serigne Touba, xam ni Serigne Touba du leen bàyyi mukk. Man de jàpp naa leen ngir jëmmi Serigne Touba, jàpp naa leen bu baax a baax. Incha Allahu rabbi léppay baax. Jërë ngeen jëf. Monsieur le maire, maa ngi lay gërëm bu baax. Lépp loo fi gis daanaka ñoom la, ñooy guddi, ñooy bëccëg, te ñooy defar lépp. Rawatina nag caméraman yi ak xaritom benn bakkan, sëñ Ablaye Lam. Ne man maa ko wax ni ko na nga ñëw indaale yi télévision bi, fu ma mën a nekk tamit fekk na ma fa. Te loolu yàgg na depuis de 20 ans bi mu nekkee Walfadjri, bu mësaa di ñëw Touba ne sama kër lañ daan dal. Loolu ñëpp fekke nañ Walfadjri lu mat 10 at sama kër la ñuy dal. Loolu ci sëñ Ablaye Lam mi boobu la ñu xamante. Kon maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi sant ñëpp, rawatina nag daayira Touba Bisrul Muslimin bu Sëriñ Modou Faye mi jiite ko ak Sëriñ Modou Niang. Ne bëggoon naa mu gàtt, waaye ku ma wax rek day mel ni keneen day taxaw ne ma maa ngi nii wax ma, te bu ma ko toppee nag ëllëg lan fi jëme. Kon gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp, sama xol sedd na, sama xel dal na bu baax. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëfati. Du sëy di nuyu sëñ Mbeng, monsieur Mbeng, maam Lay Mbeng, ndax ñoo bokkoon kër. Te moo doon denc sama mag, ñoo bu ma bokkal ndey ak baay, mook seen wayjur ñoo bokk benn kër, ñoo ñoom Vieux Mbeng ñoo màggandoo. Gërëm naa ñëpp daal. Ne Pikine daal moom jërë ngeen jëfati, yàlla yàlla fay ci barke Sëñ Tuba. Jërë ngeen jëf, tàllal loxo yi. Amin, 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 amin.